Bikum Thiendella Fall folli nanu ko, moom mi jiite woon wote yi ci Sénégal. Vox Populi moo ñu ko xamal. DGE wote njiiti réew mi passé, coow li fi xamoon, diw fay bokk du bokk, fañ ko war a jox këyit joxuñ ko këyit, ka jiite woon coow loolu nag muy Thiendella Fall, président Diomaye Faye fa ko kajji football dàq ca biti. Magistrat bi ñuy wax Biram Sène moo ko remplacé. Vox Populi ne président Diomaye Faye kay fay wéy di dagg bopp ya, ma ngay dàq ñu bëri di fal tamit ñu bëri. Yaw seetal. Prodac, Djimo Souaré football nañ ko kajji. Cheikh Ahmadou Bamba Ngom, agroéconomiste, moo ko fa wuutu. Journaliste bi ñuy wax Maam Góor Ngom it fal nañ ko, moo jiite Bib Gouv. Léegi ko yéene kaay na ko faala ci yokkal professeur Nguude Mbuub, moom it Jomaay fal na ko PCA. Ousmane Diagne, docteur Cheikh Bamba Diagne, Mamadou Goudiaby, ñii ñëpp fal nañ leen ay poste démb ca conseil des ministres ba. Te mooy yéene kaay na njiiti réew mi Jomaay ma ngay fal ay nitam, ay góor ak i jigéen, ndax fan yi gars yi fañ ko doon critiquer ne fal gi mu war a fal daal fa yéex, waaye démb de fal na lu bëri. Léegi ko yéene kaay na ko 81 ñu ñu fal ñu bees. Ñu ne déete waaye njëgu dund gi fa ko bëgg a gën a wàññiwaat, luyaas bi, dëkkuwaay social yi, lii lépp njiiti réew mi fa ko bëgg a accéléré andi ci saafara. Le Soleil yéen a kaay dëggal ko na fexe ba askan wi mën a jot ci dëkkuwaay, moo xam ñuy luye ci SICAP yeeg SNHLM yeeg wàllu suuf ak fondation bu njëkk ba, njiiti réew mi fa ko teg. Vox Populi na ko fi mu toll ni kay fay accéléré la cadence, rawatina lu jëm ci wàllu ñi sàcc alalu réew mi ñu nangu xalal ji. Yor yor yéen a kaay mel ni ku naan ko fa mel ni nag ak sàcc njublang tappale gu garaaw xam na ca direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire. Ndaw su ko jiitee Jéegi Jóob Fall fa ñoo wax na fa dépensé lu jege 31 million yoo xam ne amul benn pièce bu koy firndeel ci wàllu comptable. Lii yéene kaay ne fi mu toll nii nag mel na ni njiiti réew mu Jomaay tàmbali naa liggéey ginnaaw 100 fan yi mu fi def yoo xam ne fa doon essayé rek. Ah, fañ koo dégg mu wax démb njiitu jëwrinam ji Ousmane Sonko na ko waajal jël ay matuwaay ngir dem defi ji sa déclaration politique générale ca kanam député assemblée nationale. Ñu ne déetuwaay fa wax moom njiiti réew mi ne fii ñu toll ci 2024 bi caaxaan faaxee lépp lu jëm ci wàllu joyanti liggéey dëgg ci laa bëgg ñu taxaw. Moo tax fa sàkk gouvernement am bi ne ñu teg ay pexe jëm ci wàllu jokkalante communication boo xam ne fañ koy xàndale te lépp fay jaar yoon. Sud Quotidien ne 10 premier ministre yi xam Sénégal, juróom benn ci ñoom rek ñoo respecté woon biñ leen falee laata muy mat 3 weer ñu def seen déclaration politique générale, waaye ñeent yi des yëpp fa ñoo def li ñuy wax prolongation, maanaam fa ñoo weesu date bi. L'Observateur fa xëy siq waxtaan wu yaatu ak Serigne Mboup, président coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, nekkit maire bu Kaolack. Fa wax ca yéen kaay ba ne kilifay réew mu bees mii lii ñu tàmbali jëm ci lijjanti ñi war a fay impôt fay ko, maanaam redressement fiscaux yi, fa wax na loolu ay risque ci ngir mu plombé comme koomu Sénégal bi. 24 heures yéen kaay mel ni ko koy tontu na ko yow de président Diomaye Faye faa foog na déggoo li mu wax de, kii amul caaxaan de, nee na fa jël engagement xalalu réew mi képp ku ko sàcc kuñ dénkoon fa ngay leeral, waxuma laak nag ku war a fay impôt bi, gars yi fa ñuy fay de. Ba ci réforme politique publique bi sax njiiti réew mi fa cee taxaw fi mu toll nii. Turbine yéen kaay ne waaye waa IGE yi ñoom ci seen ab rapport fa ñoo ñaawlu ñi nga xam ne ay fonctionnaire leen nekk ci administration bi, place yi gën a kawe nag, ba pare di def wàllu politique, ay responsable politique ak jiite parti ak ay mouvement yu jàppale président. Loolu nag ñaareel fay andi inconvénient. Li gën daal mooy administration bi ku fi nekk waroo politique, liggéeyal réew mi mu jeex. Bés bi yéen kaay moom fa xëy séq waxtaan wu yaatu ak professeur Babacar Gueye, fa wax ne président Diomaye Faye wàññi gi mu wax ne la bëgg a wàññi doole ab président nga xam ne lu ko neex def ci réew mi, sañ-sañ boobu fañ ko bëgg a wàññi. Professeur nee na d'accord na ci ñu wàññi ko, waaye nag fañ ko war a jaare ci référendum, boobaa mooy gën a légitime. Lu jëm nag ci loi amnistie bi, professeur nee na suñ ko fi bëggee dindi ba tax ñu àtte mboolem ku def tooxi doona wala ku santaana ak rey ci fitna yi fi amoon ci réew mi, su fekkee kilifa yu bees yi fa ñoo taxawal cour constitutionnel, su boobaa loi amnistie bi mën naa ñàkk walaa balati, fañ koy invalider. Le Regard yéen a kaay fa ñoo xamal na El Malick Ndiaye, jëwriñ ji ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi, fa mel ne fa téye léegi baaru oto ya de, ma ngay dawal lépp ngir bëgg a teg ay pexe andi coppite ci oto yi ci Sénégal, dem beeg dikk bi ñoŋal ko ba mu nekk lu mucc ayib. Libération dëggal ko ne El Malick kay la mu wax fa leer, nee na fa ñoo bëgg a andi coppite ci système wàllu transport ci Sénégal, defar ko ngir tey ak ëllëg. Ëllëgu Yewwi Askan Wi nag fa lëndëm turus ci gis-gisu Point Actu yéen a kaay. Yaw seetal Yewwi Askan Wi fi mu toll ni kenn déggatut leen, te pourtant nag ñoom coalition bu amoon doole lañ, waaye Malick Gakou ma fa nekkoon déggatuñ ko, Déthié Fall waxi nopp déggatuñ ko, te gis nañ coalition Jomaay amal nañ ndaje, Aïda Mbodj jiite ko fi, naka noonu ak Ousmane Sonko, waaye Yewwi Askan Wi daal fa ragal seen coalition fa nar a dee de. Vox Populi moom fa ñoo xamal 17 Sénégalais yoo xam ne fañ leen a tëjoon kaso ca réewum Turquie. Kilifay réewum Sénégal yi fa ñoo waxtaan ak kilifay réewum Turquie ba ñu mujj bàyyi Sénégalais yu ñu génn kaso. Te mooy yéene kaay na ko fa xam benn étudiant sénégalais boo xam ne fa faatu ca France, xol ba fa taxaw, crise cardiaque, Cheikh Sadibou Diagne la tudd. Keneen ko faatu mooy premier vice président bu Haut Conseil dialogue social, Charles Faye bu CNP. Libération moom fa ñoo xamal retardu salaire ci contractuel ya nga xam ne fa ñoo bootu ci kuréelu liggéeykatu administration bi, ba tax fa ñu tëkku ne fa ñoo nar a dem ca buntu trésor toog fa ngir ñu fay leen seen salaire yi. Télé bi nar a fay buñ ci waxut mooy Sen TV. Ah, liggéeykat ya ña ngay démissionné rek, ña ngay bàyyi Bougane Gueye Dany rek. L'évidence yéen a kaay ne journaliste bu ñuy wax Serigne Saliou Gueye doon amal foofu jàngat yu am solo, bàyyi na Sen TV, démissionné na. Naka noona Abdoulaye Mbow moom tamit war na ginnaaw Bougane. Laas yéen kaay moom fa ñoo xamal ne réew yi mag yi ci àdduna bi fa mel ni fi mu toll ni fa ñu xëccoo Sénégal. Lenn ci kilifay réewum Amérique ak lenn ci kilifay réewum Russie ak kilifay réewum Allemagne, ñoom ñëpp ñëw nañ Dakar Sénégal. Président Diomaye Faye dalal leen. Yéene kaay bi ne gars yi fa ñuy ngoro Sénégal de. Wal Fajir yéene kaay ne mbaadu suñ pétrole bi la ñuy xeñtu ak a yeeru. Nañ def ndànk de. Te wàllu pétrole sax bi ci Sénégal saar fa mel ne dooleem bëriwut ci de. Te fa ñoo war a moytu nag la daloon réewum Nigéria ca seen pétrole ba dal ñu. Diwaanu Ndar moom nappkat ya fa ñoo nekk guerre ñàkkante ak Cosmos. Le Quotidien yéene kaay moom fa ñoo xamal ne yàlla ji ndoxam maa ngi sotteeku rek, taw baa ngi wëy di fararari ci biir Sénégal ba tax mbënd mi tamit mi ngi wëy di continuer. Fi mu toll nii diwaanu Kaffrine ak Touba ñoo gën a sonn ci mbënd mi, quartier yu bëri fa ñoo fees del, askan waa ngi ca ndox ma, te loolu fa métti. Libération ne faa leen di wax laneen lu métti muy doomu aadama yi nga xam ne fa ñu ñàkk seen bakkan ci kaw tali bi, accident. Réew Afrique yi ci atum 2021, xam ngeen ñaata nit ñoo fi dee ci accident? 250 000 personnes, 200 000 doomu aadama ak 50. Aay, loolu bari na di. L'éveil yéene kaay ne faa leen di wax benn accident du 2021 de, barki démboo njaay la ca Tambacounda. Benn policier motoom la yoroon, moto hab camion fekk ko fa nappaajo ko, policier ba fa faatu ñàkk bakkanam. Ana lu gën a métti loolu? Léegi ko yéen a kaay ne fa xam benn moodu moodu fa bojji paaka ab policier tubaab ca France rek, moroomu policier mi ya fa ñëw tiire balu fetal tëf sénégalais bi, mu dee faatu ñàkk bakkanam. Keneen ku ñu rey waaye fii Sénégal la, L'Observateur moo ñu ko nettali. Waa ji daal fa bojji ay paaka xaritam, rey ko ba mu faatu ñàkk bakkanam. Biñ ko tegee loxo yóbbu ko tribunal ca diiwaanu Louga di ko attee, nee na fa màndi woon moo tax mu rey ko. Waa ma ne yomb na trop. Waa léegi fa ngaa màndi woon rey ko, su ma doon attekat faay xoo ab ponkal mandiloo ko ba pare jox ko paako sant ko mu rey la. Léegi bu la reyee da nga xam ne mandi baaxut te bakkan kenn du ko fooye. Man musumaa dégg mandikat bu rey boppam, nit ñi rek la ñuy rey.